Yéen a ngi ci Sunu People TV, di chaîne YouTube bi leen di jox xibaar yi gën a wóor te leer. Wéy leen di abonné ngir ngeen mën a dund xibaar yi wóor te leer, moo xam actualité politique, sport, people, buzz, société, lépp luy xibaar bu gaaw, fii rek ngeen ko mën a amee. Bu ngeen bëggee jàllale seen ay publicité ci chaîne bi, woo leen ñu gaaw ci sunu numéro service commercial 77 732 92 37. Bu leen fàttee di abonné wu ci chaîne YouTube bii di Sunu People TV.
Mais di problème, gis nga ko.
Waaw kay, 10 000 sa copain.
Dañ koo jongal, yëg nga loolu.
Dañ ko jàppoon.
Dañ koo jongal, ñu la ne.
Dañ ko.
Moom jongul woon nag, dafa nekk xale.
Ay police, yow nii naka lañ koy tëjee kaso aussi nga koy yéene kaso?
Déedéet, moom jongul woon, déedéet, bàyyi naa kaso bi de, moom léegi ñulli la. Loolu dëgg moom, xam seen dëkk amoon jongalaate, man léegi jongal nañ ko fii. Man sama xarit bu nekk roi bu dee, xam nga roi bu dee. Moom ko ne ma sa waa ji nag na entre nous jongal nañ ko. Ma ne kat nu ma di ma ne ko moom jongul woon naka de.
Comme dafa jógee kaso ñu jongal.
Jongal nañ ko nii, léegi julli la. Kenn du xool ko xam ni ko gis ci internet bi, julli la. Paa bu toll nii moom mu waroon gaañu, ñu fexe ban jongal ko. Dañ koo jongal, yëg nga loolu.
Dañ ko jàppoon.
Dañ koo jongal, julli la de.
Dañ ko.
Moom jongul woon nag, dafa nekk xale.
Ay police, yow nii naka lañ koy tëjee kaso aussi nga koy yéene kaso?
Déedéet, moom jongul woon, déedéet, bàyyi naa kaso bi de, moom léegi julli la.